Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaaraat, di amaan mbégte ak kontaante dellu siwaat ci naafila gi nga xam ne Sëñ Souhaïbou Mbacké indi na ko ci téereem bi di Xuratul Ayn ci guddi juróom-benneel gi. Mu mel ni dañ ci julli ñaar rakka, rakka bu ci nekk ñu jàng ci Faatiha benn yoon, buñ noppee ñu teg ci Ixlaas 12 yoon. Mu mel ni ñaar rakka la, rakka bu ci nekk ñu jàng Faatiha benn yoon, teg ci Ixlaas 12 yoon. Sëñ bi ne képp ko xam ne julli na julli gi, dana mel ni ko xam ne julli na 1000 rakka ci maqaam Ibrahim, di bërëb bu sell ba nga xam ne ku fa julli seen borom nang ko. Waaye mu mel ni koo xam tamit julli na 1000 rakka ca fa nga xam ne mooy Màkkatal Mukarram, di bërëb bu sell. Waaye te mel ni ko xam ne jël na 1000 dërëm saraxe ko. Waaye mel na ni ko xam tamit leel na 1000 doomu aadama yoo xam dañoo xiifoon, mu jox la ñu lekk ba rek. Waaye wax nañ ba tey it fa mu koy julle ba fa ñaane soxlaam, sunu borom dana ko fa nangul. Waaye dana mel ni ba tey koo xam ni moo jox na ndogu ñi nga xam ne ñooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp, mu jox la ñoo ndogu ba suur. Waaye bu jullee julli gi, sëñ bi nee na bu faatoo dana mel ni koo xam ni dafa dee ci xare. Te wax nañ jamono ji muy faatu it, li nga xam ne mettitu dee, sunu borom dana ko ci musal. Te fi nga xam ne mooy bàmmeelam, dees na ko boole ci li nga xam ne moom mooy daari àjjana ya. Te wax nañ ba tey bu keroog yawmal qiyaam, bis buy dekki, dana dekkaare leer gu mel ni jant bi, ànd ak xetu gëtt gu neex mu àndaale ak moom. Te dana dugg àjjana te dees ko xisaab. Te li gën a yéeme it, nee na bu keroog yawmal qiyaam dees na ko boole ci yonent yi, ci mbooloo moom lay bokk. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom gën ñoo kàttanal ba ñu mën ko joxe, mu nanguñu ko bi jaahi seydi saadaati alayhi xayru salawaat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.